Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Tey ñu dikkaat ak yéen ci beneen sujet d'actualité. Xam ngeen que ni 2 fan yi université Cheikh Anta Diop bu Dakar bari woon na ay jaamaarloo diggante way takk der yi ak ñii di étudiants yi, wala sax bakkan jot caa rot. Mu nekk situation boo xam ne démb gis ngeen daanaka ñu nekkoon fa jël ci lu bëree bëri ay kàddu yoo xam ne étudiants yi yëkkati nañ ko. Conférence bi nga xam ne également le ministre de l'Intérieur di Maître Bamba Cissé amal na ko, toftalu ci nekk loo xam tey ji moo waral Sénégal 7 dem au niveau des Sénégalais jël seen réaction sur la situation universitaire. Li nga xam ne am na bakkan jot caa rot, nan lañ ko gisee? Étudiants yi nga xam ne démb daanaka ñoom ñëpp dañu yëkkati seen kàddu jëmale ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, di ñaawlu taxawin bi nga xam ne amaana mi ngi koy amal. Également li nga xam ni moo jëm ci nguuru Sénégal li ñu doxal 2 ans yi passé, gën ngaa fës bakkan bi nga xam ne démb rot na université. Mais tamit cette conférence bi nga xam ni état amal na ko, di xam ne que ni ñoom étudiants yi dañ doon préparer saccage l'université, waral li nga xam ne war nañ koy image également doon ko firndeel, nekk loo xam ni li mooy ponk bi ñu fas yéene dem au niveau des Sénégalais jël seen xalaat nan lañ ko gisee. Également lan la ñuy xaar ci nguuru président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bett na, bett nañu, bettuñu. Ku mel ni man moom bettu ma, parce que man Ousmane Sonko man gëw ma ko, gëw ma ko. Man waxu politicien bokk laa wax la, gëw ma ko, parce que politicien mooy la ñuy naan oto bu paan la rek, boo ko mayee loxo ba mu tàq ba kii nekk jeex na boppam rek. Te ñu fi nekk tey seen bopp rek, parce que xam nga lu tax ñoom ñu ko gérer ñëpp musuñu xamuñu état, musuñoo nekk si nguur. Kon ñii faaw mu demee nii. Mais pour affaire des étudiants yi, seen droit la ñu nekk, lu ñuy kaas ñoom ñoo seen moomeel la, ñoom ñoo ko moom, dañ leen ko war a jox. Ku nekk fii naan booy nii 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 nii, peut-être da nga amul mbokk bu fa nekk wala peut-être da nga amul leneen lu fa nekk, mais boo amoon dara lu fa nekk doo doon waxee nii. Booy li ñuy kaas seen droit la. Policier la lay def si université? Ba ñuy jëlee ay policier ba Thiès def seen convoi dugal leen biir université. Waa BIP, BIP la lay def? Lan BIP la lay def université? BIP lan lay def université? May wax ñoom ñi créé seen ay wax, jëne ay image daaw naan ay cocktail molotov, booy ñooy ay lacrymogène. Booy fa lañ jëlee lacrymogène?
Bamba Cissé, communiqué bi mu def nee na étudiants yi dañ doon préparer taal université, moo tax ñu intervenir.
Mais c'est faux. Waxu Ousmane Sonko la ñuy indi, parce que moom ñoom moom la ñuy déglu. Ousmane Sonko bu lu mu leen wax tey, bu leen neewoon tey ceeb bi tey neex na, tey ceeb bi neex na, ñoom ñëpp bu ñu xëyee dañu ne ceeb bi yëpp neex na. Waxu Ousmane Sonko la, parce que ba mu demee gin gi ne xamoon na mooy wax ju mu fa waxoon rek ay politique. Effectivement loolu la ñuy ñëwaat ko confirmer encore di nalawal nit ñi. Mais nañu jàpp ni seen bopp la ñuy jàpp fii. Ku fi jaaxandi sa sowoo kenn, sa bopp ngay saw. Sénégalais ñi ñu yeew nañu fii, ay borom xel rek ñoo fi nekk. Wax bu jubéer bu jéene rek ñun xam nañu wax bi fu mu jëm, waaw.
Étudiants yi démb ñu bari ñi ma waxtaanal nee nañ Sonko il est fort en théorie mais pratique mënu ci dara, maanaam li mu diggee woon mënu ci dara.
Yëfam la Sonko, loolu yëfam la, da ko bokk boot ko bokk di dem ak moom fu mu dem da koy yóbbaale. Wax Sonko mun na wax tey, xoolal 1500 wax yoo xam te ne bokkul ak wax yi mu waxoon. Wallahi azim, nu mu ndekkee sax bi nu mu ndekkee léegi-léeg boo ko laajoon sax mun la ko wax, leneen la lay wax.
Mais nan nga comprendre ngeen am président de la République tey ngeen di song le premier ministre?
Mais lu ñu dal tey moo ñu ko teg. Ñoom ñoo fi moom moo fi taxaw ne carrément Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye. Tey ñu bëgg a dem ba mu bëgg a métti, ñu bëgg a jël affaire bi sëpp ko waa ji bëgg a dellu ginnaaw. Mais c'est faux. Ministre yi fi nekk yëpp, député yi yëpp, lu ñuy wax rek Ousmane Sonko moo leen ko waxloo, lépp moom la.
Étudiants yi nee na dañ porte plainte état ndax li am.
Wallaahi la man de bu ma xamoon ni tey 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 la ma ànd ak ñoom ci seen ginnaaw gunge leen. Di formation bi nañ ko def, wallaahi as bi nañ ko def. C'est faux, li ñu wax amul. Buñ ko xamee nañu dem jëli ji ñu ko wax, mais bi suba duñ ko jëli, wallaahi azim.
Étudiant warul toog bi di laaj boursam, dañ ko war a jot à temps ñu continuer seen njàng. Université pour xam-xam la, pas pour ay lacrymogène. Ñu ngi ko ñaawlu bi ci kanamu Yàlla, du yoon, du yoon.
Dem maa ngi fa woon, ñu bëree bëri ci étudiants yi nee nañ nguur gi lañ jege woon defuñu ko, non seulement mais dañ leen a jiiñ lépp daanaka ci Ousmane Sonko doon ko jëmale. Nee nañ dafa ay ci di wax man en communication mais pratique mënu ci dara.
Mais c'est du seen kun ba VAR yaa ngi fii, lu waaye waxoon démb ñu ngi mu ngi fii, wax na ko fii, ñëpp dégg di ko dégg, adduna bi yëpp ñu ko dégg. Góor ca wax ja, la promesse est une dette. Yaa ngi dégg, dëkk bi ku la ne mu ngi dox doxut, dara doxu fi, dëgëru dafa lafañ gumbo muuma, dara doxut tous.
Kon 2 ans yi doxagoon yow gisoo ci sa bopp.
Dara, rien. C'est pas xaw ma, mais réew mi dafa war a dox, mais lu tax doo kay ci ñoom la rek.
Mais biñ toogee nee nañ président Diomaye moo suuxal, président Macky Sall moo suuxal réew mi, est-ce que loolu du.
Xaas baa ngi fi béy tuuru, xaas bi mu ngi Sénégal.
Xanaa oto gisoo oto yi daw ci tali bi, ay huit huit ak ay lu kenn xamut. Ah, huit cinquante député, oto du député 50 millions la ñuy fay ko seen oto la moom lañ jar. Salaire ñëwagul, logement ñëwagul, gasoil ñëwagul. Nga ne réew mi amul xaalis? Réew bi am na xaalis.
Jàpp de fu maatay.
Aha, loolu am. Sagane Sénégalais yi rek, sagane Sénégalais yi rek, mais xaalis baa ngi fii.
Mais li ngay wax ni nit taxaw ni la man 2050 laa jëm ak yow, lan mooy misaal?
Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Mais booy nag loolu laay ndax de booy leen fal dama ne xaar leen 2050 seen wàll 2050, mais man bokkuma ci. Man 2020 2026 bi moom laay lijjante ni muy sottee. Waxuma sax 2029, 2026 bi mooy sama problème. Fi ñu jëm nii dara baaxu ci.
Étudiants yi nee nañ dañu porter plainte état, tout ça.
Nañ dem, su ñëwee ma bindal leen léegi. Da ngeen am leen fulla ak seen fayda kat. Étudiant moo fi nekk, lacrymogène waru fa dugg. Lii xew ne moom grand, c'est inadmissible, c'est inadmissible, wallahi azim, c'est inadmissible. Su dee nit nga rek te direct mooy daw sa yaram, du defu nit. Même suñ la joxee, même policier suñ leen joxee oto sax, am na fa ne war nañ fa mën a yem quand même. Ay seen doom ak seen frère ak seen jarbaat ñoo fa nekk. Nit ñi soo ko defee daa fekk ne xanaa sa mbokk nekku fa. Man aw ma doom bu nekk université, xanaa peut-être jarbaat ku ma jege sax nekku fa. Mais Yàlla xam na ne vidéo bi ma njëkk a seen, sama rongoñ dafa tuuru. Mais nag yéena de, yéena de ji njaag, yéena leen fal de, yéenay njëkk a assumé nag, yéenay njëkk a naan nag ci sombi si. Assumé leen de. Soo amee suukar naan leen, soo amee suukar meew naan leen, soo amee xorom naan leen. Waaw, 5 ans yi yéen di ngeen xaar université du ngeen lekk ba 5 ans foofu ngeen toogoon. Ah waaw, loolu kay Yàlla def na ko ba pare.
Waaw, di ko ñaawlu rek quoi, di ñaawlu vraiment situation ba fa am, rafetlu wuñ ko nag. Mais xëy na étudiant am na droit réclamer bourse am, loolu c'est tout à fait normal, te état bi aussi da leen war a jàppale pour fay leen seen bourse. Mais aussi war nañ mën a taaxerlu su fekkee ne ay rappel la ñuy laaj, du moment que xam nañu situation économique réew mi. Réew mi ñëpp xam nañ ne metti na, dafa metti, ñëpp a ngi souffrir en silence. Waaw, xëy na nag metti na trop seen côté. Waaw, mais nag ñoo xam ne dañ fi nekk pour 2 at, mënuguñu tëb régler problème yëpp, mënut a nekk. Donc li ma leen di ñaan daal mooy ñu gën a taxaw, taaxerlu, patient, xam ne ñi ëllëg dinañu régler seen problème. Mais àdduna lépp xëy sotti. War nañu mun a xool ci marchand ambulant yi nga xam ne dañ leen débarquer barke démb ak Njaay, ñoo ñëpp nekk ci situation bu metti. Taxul aussi ñu nekk di yàq ak yu demee noonu, te yàq baaxul, yàq baaxul. Jàmm loo ko jëndee jar na ko, jàmm loo ko jëndee jar na ko.
Démb ñu gis Maître Bamba Cissé di ministre de l'Intérieur def benn sortie, benn conférence de presse, nee na étudiants yi dafa am lu ñu doon préparé, mooy fay ñu leen seen i dañ bëgg a saccager université bi, ñu anticiper loolu dal ci seen kaw. Est-ce que loolu xel mën na ko noonu? Parce que ñu bari nee nan loolu du dëgg.
Loolu bon, mënuma si sori parce que degré d'information yi ñu am ñoom, ñun amuñu ko. Du ma mënuma sori si loolu. Mais lu ma mos a constaté mooy université yàgg nañu yàq restaurant yi, ngénte tubaab yàgg na faa am, te am na loo xam ne fi mu toll nii dañ ko war a dépasser. Waaw, yàq moo baaxul si réew, yàq baaxul. Mer warul tax nga saccagé lépp si loo xam ne yow yaa koy jëfandikoo ëllëg, waaw.
Commencé dégg ay discours di taqal nguur gi, nee naan ñii dañoo cuune, liñ diggee woon defuñu ko, tout ça. Démb fa laa woon nekkoon di def ay reportage, ñëpp Ousmane Sonko daanaka ñoom étudiants la ñuy attaqué, nee nañ il est fort en théorie wante pratique mënu ci dara.
Bon, àdduna moom loolu yàgg na fi te neen théorie yeeg parce que mbir mi du loolu, man jàppee ma ko noonu. Réew mi moom metti, redressement économique du lu yomb, loolu na ko ñëpp xam. Sénégalais bu ne dafa war a béy waaram si réew mi. Réew benn nit kese yoru ko, ku si nekk la nga xam ne la sa devoir nga xam ko di ko def, li si des na nga bàyyi kook ñoom. Réew kenn du ko tabax si 2 at wala 4 at. Allemagne nga ne après la Deuxième Guerre mondiale 40 ans la ñu toog tabaxaat seen réew. Réew 4 at, 5 at, benn mandat wala 2 at tabaxu ko. Bu ñu naxante, nañuy waxante dëgg. Na Sénégalais bu nekk jóg liggéey, bañ a xaar dara si nguur gi. Lépp yow yaa ko war a jéem a defal nguur gi, wala Mais waroo toog naan nguur gi lii ak lii. Ñoom lii leen war dinañ ko def, incha Allah.
Jàpp nga ni nguur gaa ngi doxal li mu war a doxal ci diggé yeeg li ñu waxoon askan?
Man de, si li ma gis, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi def. Waaw, yal na leen Yàlla gën a jàppale, yal na leen Yàlla gën a dimbale, di leen ñaanal. Waaw, parce que gaal aussi soo ci nekkee, bul ñaan Yàlla gaal ga suux. Fexeel nga jàppale ñi ñay dawal gaal ga, mooy tax nga àgg fa nga jëm. Voilà, merci.
Merci beaucoup.
Ah, man day saa fu mu toll nii mënuma wax dara parce que man sénégalais la, malien la. Maa man dëkk bi bu neex nee na ci ñëpp, bu neexul neexul ci ñëpp. Man da maa ngi sant lu baax, alhamdulilah. Bu ma ñëw ci dëkk bu léegi, maa ngi liggéey, maa ngi am lu may am, maa ngi tëdd bu neex, maa ngi fay sama courant, maa ngi fay sama ndox. Maa ngi sant lu baax, dara manqué ci man. Maa ngi sant lu baax, alhamdulilah. Jamal Macky Sall baax na ci man, jamal Sonko baax na ci man. Maa ngi liggéey bu baax, dara mosoo manqué ci man. Maa ngi sant lu baax, alhamdulilah.
Nga jàpp ni Diomaye ak Sonko dina doxal ci dëkk bi baax na?
Ah, dina baax de, dina baax incha Allah, parce que liggéey loo gis jëru force, ndànk-ndànk rek. Bu dee ndànk-ndànk dina baax. Ni mu ni mun a toog tey tey suba mu ma liggéey lépp, ndànk-ndànk la. Waaw.
Tey Ousmane Sonko, gis nga dem étudiants yi jàpp ni ni mu doxale ne nañ baaxul wala dañ koy porter plainte wala lu ni mel. Loolu boo ko déggee, lan la lay?
Non, bu ma déggee sama yaram daw daw quoi, parce que sama tur ndoo la quoi. Waaw, Ousmane la, Ousmane lay tudd, waaw.
Léegi lan nga war a wax ci moom, Ousmane Sonko, ni muy doxale ci dëkk bi, tout ça?
Ah, man daal dëkk bi lu ma gis dëkk bi mu wax dëgg la, mënu ma wax ci yenn affaire. Man daal mënu ma wax dara parce que yoruma jabar, jënd ma fay ma, jënd ma ceeb, jënd ma sukar. Man daal mënu ma wax dara. Maa ngi liggéey, maa ngi wàcc, maa ngi am lu may lekk, mënu ma mu neex ci man. Maa ngi sant lu ba, alhamdulilah. Non, dëkk mu neex ci man. Man sama côté moom maa ngi fay sama courant, sama la kon sa xaalis mi ngi sama poos, mënu ma fay ah dara, mu ne loolu mënu ma fay ci dara. Man da maa ngi sant lu ba, alhamdulilah.
Nga jàpp ne ñi coow ñoo liggéeyul?
Ah, maa liggéey moom, président mënu la fekk nga toog mën am dem am xaalis mi nga dem liggéey. Yow yaa dem yee nga dem liggéey. Kenn du la fekk nga tëdd nelaw mën am dem liggéey, am xaalis mi ngi nii, yow yaa dem góor-góorlu. Waaw, góor yooru mu góor Yàlla moom da ngaa war a jóg nga dem liggéey, nga xaar président moom a yee am dem liggéey, am xaalis dépensé. Loolu moom, loolu ku la waxal loolu na boppam, parce que moom sax dafa liggéey ba pare. Waaw, moom non, dina doon ndànk-ndànk, dina baax. Yàkkamti mooy baax rek, dina baax. Waaw, man loolu laa gis. Waaw, man loolu laa gis.
Merci.